Mon président Bira Sène, maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe bi nga àndal yépp, di la gërëm, di la sant. Monsieur le ministre, man li tax ma tey jii ma am mbégte trop, ñii nga xam ne ñoo la recevoir, ñoom ñooy suma kilifa ci làmb ji. Te yow, man ma gis li nga xam ne def nga ko ci làmb. Dama tëgg trois éditions pour yow: benn bi en votre qualité de maire, benn bi en votre qualité de président du conseil départemental de Thiès, bi mujj le 12 juin ma tëgg ko donc en tant que ministre. Keroog ma taxaw devant le monde entier wax son excellence monsieur Macky Sall ni ko li ngay wër ci Sénégal yépp di ko jeex, am nga ko fii tey, mooy Yankhoba Diattara mi. Boo ko jàppalee, di nga xam ni jàppale nga ndaanaan, di nga xam ni jàppale nga koo xam ne un jeune boo xam ne il est loyal, di nga xam ni jàppale nga koo xam ni liggéey rek suba ba ngoon moo ko tax a jóg, ba pare nekk nag auprès de la population sénégalaise, rawatina nag population thiessoise. Monsieur le ministre, da nga def loo xam ne ci làmb nit defu ko fi. Man mi nga xam ne waxuma, du ma wax ci yeneen discipline yi, ndax Thiès moom ànd nañu fu nekk ci discipline ba mu mënti ne. Bi ci mujj ci football bi rek mooy finalu jakartamaan yi ak taximaan yeeg yooyu yëpp. Loolu moom moo ca mujj ab te loolu yëpp nekkoo booba temps yaa ngi woon ci leneen ak leneen. Donc bi nga xamee ne nommé nañ la nag ci làmb ji nag, ministre nag laay wax tey jii. Li tax ma lay wax ci waxu làmb moom mooy sa 12 juin dañoo tëgg benn drapeau boo xam ni dañ la koo jagleloon. Nga ni ma: "Ah Sidi day, làmb il faut ma dugal ci sama loxo comme ni ma ko daan defee ci année yëpp, ndax bu dul dara sax man damaa bëggal sama bopp làmb, ndax damay suivre làmb." Tëgg nañ ko en tant que maire, tëgg ko en tant que président conseil. Donc loolu lépp Yàlla di def mu ñuy jig ba ñu ñëw ba maire, ba ma nekk ministre tey jii. Ah bu sawar naa ko ñu def ko. Donc ñu war koo def le 29. Le 29 ba far Yàlla def li amoon Tiwaawoon ci xale yu ndaw yooyu, 11 xale yooyu am. Nga wooma ni ma malgré deuil national bi mi ngi jeex tey ci samedi, donc ñun ñu war a tëgg suba suñu làmb muy dimanche, mais nag donc nañu ànd ñun ñëpp rek ñu continuer suñu deuil, renvoyer làmb ji fii ak 2 semaines, ñu far def ko le 12 juin. Le 12 juin bañ ko defee, nga woowaat ma 3 jours après ni ma kaay ma ñëw. Nga ni ma làmb dafa metti, 20 athlètes yi war a compétir, ku nekk préparé wu woon nga ba pare. Donc ba mu desoon 3 4 jours far lii am, ñu dàq làmb ji. Kon joxal ma xale yi ku ci ne avance ba nga ko joxoon pour mu préparer wu waat pour la date du 12 juin bii ñu war a defaat. Ba ñu demee bañ koy jox mbër yi, ñoom ñëpp dañoo jaaxle. Ñu ne ma joxoon nga ma avance, ma ne ko bii dootul sama avance. Parrain bi ma am, un grand parrain, Yankhoba Diattara moo ko def. Monsieur le ministre nee na ma na ku nekk préparé waat butéel boo defoon benn manga. Mu ni ma butéel bu xale bi defoon benn na wuti deuxième ba rek, la taake bu mu dakkoon na wuti beneen. Nga xam ne sëriñ ba mën naa am da koo waxoon 3 fan lay duré wala ñeent, mais daal na renouvelé jiwaat rek. Mais lamb ji nag na neex ak discipline. Ñu dema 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 dem ba lamb ji des 4 jours, mu woowaat ma ni ma mbër mu ci ne joxoon ma ko 100 000 francs, ñii 50 000 pour ñu añ, ndax damaa bëgg bis booba ku ne kenn du wax damay wuti añ fenn. Loolu Moustapha fenn ci lamb yow rek yaa ko def. Ñu demaat bañ ni nag suba la làmb ja, mu waat ma ni ma grand combat bi ku ne 150 billet ngi ni may ko pour koñ ba kenn bañ faa des. Ma ne ko: "Ah monsieur le ministre, bu ñu mayee billet yi moom dina xaw a doy waar de, parce que promoteur bi dañoo war a dagg billet yi." Mu ni ma déet, defal naa ko rek, yow si yow toogal déglu ma rek. Mbër yi nga xam ne ñoo ne ci combat spéciaux yi, ku nekk 100 billets, combat préliminaire ku nekk 50 billets. Ba pare ni ma ne képp koo war a invité Thiès, parce que lii c'est une fête de la jeunesse. Ma defee ni fale ministre yam non, mu woo ma bombal ma sama ginnaaw njàppe bu bees tax tax tax. Non monsieur le ministre, nu nga tëkkandoo mais nu ngu woo dendandoo. Làmb ja ñëw. Moo tax monsieur le ministre bu déggee ñuy wax Bira, monsieur Bira, monsieur le président, monsieur le ministre mi su déggee ñuy wax ay violence ak yooyu ci stade, da koy jaaxal. Keroog culture bi yëpp dafa ñëw Thiès sous la supervision du président moom bii nga xam ne moom mooy Maysa Ndiaye. Mi ngi ñëw toog ni ma non, man Dakar laa déparé ñëw pour fekk si la ministre. Ñuy bëre ngeen di bëre di bëre ba 22 heures, amul coow, nit ñi di ree, lamb ji tas, ñu ubbi. Ministre bi daf ma mu jox ni ma sax ubbil bunt bi bu kenn fay. Ma ubbi bunt bi, fekk na booba déey na ma déey boo xam ne moom lu mu la wax suba ba ngoon rek, non bu lëndee rek mu jub ci. Directeur de cabinet yi nga xam ne damay wax non non monsieur le ministre.
Def lu baax bis rek a tax. Xañ na da ngaa ñëw ci milieu boo xam ne ñii miinuñu la trop, mais nag Yàlla def na ñoom ñii ñëpp sagal nañ ma. Pourquoi? Parce que ñoom ñëpp a taxaw, ku ma ci waxal nga ne ma dinaa accompagner sa frère Yankhoba Diattara. Monsieur le ministre, ay bor ñoo nekk fii milieu làmb, luñ la wax suba ba ngoon dañ ko def. May gërëmaat la presse tamit nag. Pourquoi? Parce que presse bi ñoom ñëpp, ku ma ci woon ni la ah ministre bi de na ngeen ñu ko jàppaleel parce que suñu frère la. Parce que li tax ma am yaakaar ci yow ci ni Yàlla dinañu gënalu sax Matar Ba, ba muy nekk gouverneur, damaa dem tëggal ko làmb, un mois après ci lañ ko nommé ministre, mu def 8 ans 2 mois. Yow maa ngi yow ñu tëgg ñaari édition avant ñu def troisième bi, Yàlla def nga nekk ministre. Yàlla ko def éternellement rek moom. Donc monsieur le ministre, maa ngi lay xamal ni presse bi jàmbaar lañu, ñu ñuy jàppale, surtout nag la presse écrite bi nga xam ne mooy sunu làmb moom it.
Merci.
Parce que moom mi ngi défendre li nga xam ne moom mooy lépp lu jëm ci làmb, Vulgariser làmb.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ma lay wax ni nag maa ngi gërëm nag di sant nag kii nga xam ne aussi mooy Mbaye Jacques. Mbaye Jacques mii, lépp lu jëm ci sport bu ko féetal làmb rek, foo ko laal rek di nga defe ni foofu la gën a mane. Kon Mbaye Jacques, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mais nag le ministre Abdoulaye Sow, mënu ma koo bañ a gërëm de, Abdoulaye Seydou Sow pour borom Kaffrine. Pourquoi ma koy gërëm? Dama faa jëm, ministre ni ma kooku sama xarit de, làmb ja dama koy ñëw. Ma dem ñu tëgg làmb ja, par Covid bi ñëw quelque di waaj a ñëw nii quelques jours, mu ni ma si dinañu renvoyé làmb ji. Ma ne ko ah, jox naa gars yi 20 lutteurs laa jox fii avance, xam nga man nag il faut ma toppatoo samay point. Mu ni ma waaw, léegi Sidi, loolu du problème, léegi yow nañu gisee rek ñu réglé loolu, dàqat làmb ja. Ma woo 20 lutteurs yëpp, lu kenn mus ta gis ci Sénégal. Ku ñu joxoon 500 000, joxaat nañ la 500 000 ni la sërelicat bi ñu la desaloon te bëree woo. Ku ñu joxoon 250 000, dool nañ la 250 000 te bëree woo. Ba ci yàgg foorkat bi ki tëgg war a tëgg sawat ji, 60 000 la ñu waxaale woon, ma joxoon ko 30. Mu ne ma eh, 30 nga ma joxoon. Ma ne ko
Jërëjëf.
Ma ne ko 30 nga kon monsieur le.